Su ma jumul, yaakaar naa ni maa ngi Bambilor. Ah, fii yàgg nañ fee ñëw fekk fi xale bi nga xamante ni moom mooy Garo Gare. Waaye lu waral sunu teewaay fii, mbokk yi, Garo Gare moo woote point de presse. Bu ñu nee point de presse, saa boo ko déggee xamal ni mbër mi ngi dëgmal ci bis bu mag. Bis bu mag kañ la? Le 7 janvier. Le 7 janvier, mbokk yi, ci arène nationale. Kan moo fa woote? Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Maa ngi koy nuyu waale suma mag ji, suma xarit Fallou Ndiaye. Saa yi tëggee, amateur yi ñëw, saa yi tëggee, ñëpp ne gonga, ndax nee naa la day jël mbër mu ndaw, valoriser ko, def spectacle ak chorégraphie ba nga yaakaar ni tey ay mbër yu mag ñoom ñooy bëree. Waaye Garo Gare jëm ci bis bu rëy. Kan lay bëreel? Xeeru Ngor. Xeeru Ngor mi nga xamante ni daf lay dóor ba jox la say mbokk ne la tëddi. Xeeru Ngor mi nga xamante ni balaa muy xeex ak yow da lay rëkk ba nga nooy, duma la daan la. Garo Gare nga xamante ni kum daan yóbbu na la ca gaar ba nga xaar keneen mu daal di ñëw. Moom laa ñëw jël si, war a waxtaan ak moom pour combat bi nga xamante ni moom lay waajal muy dimanche ci arène nationale. Champion, maa lay nuyu di la ziar.
Maa lay fay.
Ci loo ne?
Maa ngi gërëm Yàlla bu wér.
Nuyul waa àdduna, ñëpp a ngi lay seetaan.
Baada auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa xawla ila xawli wala quwwata illa quwwati. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si sangu sanga yi, sangu démb ak tey, di ñaanal ñii jiitu, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Ñun ñu fi des, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam, may ñu lu ñu def si poos yi. Waaw, di ñaanal ñëpp nag, di nuyu sama waa dëkk Déni Biram Ndaw, di nuyu commune de Bambilor ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu gars yi nekk fii, ñoo ñi ma teewal fii yëpp, di nuyu académie bu baax, waa Déni ñëpp daal. Waaw.
Ngay waaj bis bu rëy sa diggante ak sa adversaire. Yaakaar naa ni kenn du la laaj ndax pare nga wala pare goo. Wàccaay bi fan la toll?
Waaw, fi mu nekk nii moom, wax dëgg Yàlla, lépp lu ñu waroon a def, lépp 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 lu ñu waroon a def ci cadre entraînement physique, lépp def nañ ko. Lépp. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla ñu Yàlla yóbbu si bés ba. Àndax ñun. May ñu ndam ci kaw Xeeru Ngor.
Fi mu ne daal pare nga, jour bi ngay xaar.
Waaw, pare naa. Wax dëgg Yàlla pare naa, lépp lu ma waroon a def, def naa ko.
Mais nga jël xale bi nga xamante ni génération bi daf ci dàkk xeex, muy Xeeru Ngor, Xeeru Ngor numéro 2. Choix bi yow la wala promoteur bi la wala adversaire bi moo bëgg a bëre ak yow?
Waa, du question de choix, du dara, mais comme que moom dafa wax démb, déglu naa li mu wax lépp.
Open press am.
Waaw, open press am seetaan naa ko. Nee na moom léw la. Su moom su ma ban bu ma nee na man bu ma kenn digal ma xeex, mais wallaahi warabul kaaba laa, su bëggee nañ xeex 10 minutes maax moom.
Garo Gare.
Billaahi wallaahi tallaahi.
Yaa ngi moom 10 minutes.
10 minutes, man bàyyi si ban bi laa juddoo.
Non, defal ndànk na, Garo Gare. Yow Xeeru Ngor nga am de, Xeeru Ngor.
Waaw, Xeeru Ngor lan la yor?
Ay rafale une deux gauche droite.
Juróomi baaraam la yor, ma yor juróomi baaraam.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, mais su fekkente ne teg bakken bi la rek. Billaahi wallaahi wa rabbul kaaba, su bëggee ñu ñëw ñu teg ko maax moom. Billaahi wallaahi tallaahi. Waaw.
Yow ak Xeeru Ngor.
Waaye yow ak keneen. Waaw.
Yaa ilaha illallah. Parce que li gën a war ci combat bi, yéen ñaar ñaari lébu la. Yaakaar naa aw la yow ma la moom dana fa bari. Ah, léegi yéen ñaar, kan moo ciy doon lébu piir bi? Dimanche lay leer.
Incha Allahu rabbi, xam naa ne moom man ma ab lébu la ma piir. Waaw.
Ab lébu la ma.
Piir, waaw.
Xeeru Ngor lan la?
Léegi waaw, Xeeru Ngor mooy loolu. Waaw.
Mais nag ñëpp dañ ne combat bi Garo Gare amul si sens. Tey ñi doon analyser ak ñiy wax ci wàllu làmb yëpp, favori bi sa adversaire lañ ko jox. Est-ce que dégg nga loolu?
Waaw, man mosuma bëree kenn bañ jox ma favori. Ah. Bu ma débuté ba léegi nag, mosuma bëree kenn ñu ne tey Garo moo nekk en favori. Mais nag maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant ñi ma àndal depuis ba mooy see ba fii, ba ma démarré ba ni ma toll fii, maa ngi leen di gërëm bu baax. Waaw. Mais nag ay favori Xeeru Ngor ak Garo yi moom, foofu arbitre bi instant bi làmb booleeguñu, foofu arbitre bi wàcce loxoom, loolu moo ñu boole moom.
Loolu moo leen di boole. Dégg nga démb li mu wax, laaj nañ ko ci xeex bi, moom nee na mun na teg sax reliquat am pare pour jàmmaarloog yow, ngeen dóorante 10 minutes, arbitre di doole sëf doo doog a siffler. Mais gars yi dañ ne ko non, Garo Gare moom ñemewul teg reliquat am ci loolu.
Billaahi wallaahi wa rabbul kaaba, du teg reliquat am. Te xeexu handicap lay xeex.
Laa ilaaha, mais boo tegee sa reliquat mbaa moo du dem di fa jëli, du fekk dara.
Waaye loolu garaaw, non, du xeex. Billaahi du xeex. Mosoo gis ku ñi ma bëreel dernier combat yëpp, lan ngeen wax, ay xeexkat lañu. Amul kenn ku ciy xeexaa man. Non.
Mais est-ce que du yaay daw seet sa bëri bi moo tax xeex bi du fa mën a am?
Non, kenn du xeexaa man. Waaw. Man maay déclenché xeex. Waaw.
Mais est-ce que xam nga combat bi fu mu la mën a yóbbu? Ndax sa premier grand combat da nga ko ñàkk, bii mooy sa deuxième grand combat, nga nekk yaakaaru dëkk, nekk yaakaaru réew, ndax boo nee Garo Gare, ah, li nga ëmb ci dëkk dafa bari. Tey nekkatoo mbër mu ndaw. Est-ce que xam nga combat bi tey boo ko daanee fi mu la mën a yóbbu lu jëm ci wàllu làmb?
Waa, làmb ji làmb tund jandeer gépp la. Tund jandeer gépp ñoo moom làmb ji. Nit ñëpp génn ñëw ñu dem.
Xeeru Ngor gi amul fu mu mën a yóbbu, parce que boo xoolee dama toog man nangu mënuma bëre moom. Démb maa ngi koy wax, maa ngi koy dégg mu ne man mu ngi may sant quoi. Waaw, parce que moom tamit bu jàppee ne dafa mel nee na ba nit ñi ñi ñu ko jël. Parce que làmb léegi moo yàqu. Làmb affaire de mafia la. Mais wallaahi warabul kaaba, defu fi lu fi ñi ma daan deful. Ñi ma daan defuñu moom it deful, defuñu fi lu Xeeru Ngor moomu deful.
Xam nga lu tax mu ne mi ngi lay sant?
Waaw.
Kuñ ko jox mu delloo avance am, yow nga osé am fitu jël ko, moo tax mu ne la mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm.
Waaw, je parce que làmb boo toogee benn dimanche bëréwoo, perte sa pertement la.
Dëgg la.
At yi gaaw na, bés yi gaaw na, te booy loo gën a dem di gën di gëm say at di gën di yéeg. Te ñun ñaan nañu Yàlla bu laa dara xew ñu bàyyi làmb nekk ci leneen. Waaw. Parce que mooy loolu daal, làmb daal fowum cedd la, ku daanu di nga rus. Làmb ji man fa lim ma jaral xam naa ko, lim jaral waa déen man xam naa ko. Wallaahi war a bul kaaba, làmb ji sama làmb la man am personnellement man. Waaw, ma ànd see ñi ma si war a àndal liggéey ñëpp. Ay coach sa baay daam. Sama coach sa boxeur bi noonu. Ñoom waa salle bi yëpp nag. Billaahi, mais làmb ji sama làmb la yow Njaga.
Sa làmb bopp la.
Làmb ji sama làmb bopp la.
Yaa ko jëlal sa bopp.
Waaye gaa yee ko jël, te gaa yi lu ñu jël lu nekk man maa ko jël. Waaw.
La moo tax nga ne sama làmb la?
Waaw, parce que man sama làmb la. Waaw.
Mooy dafa am lu muy ubbi lu jëm sa buntu làmb.
Non, sama làmb la man. Man personnellement maa ko moomal sama bopp.
Yaa ko moomal sa bopp.
Waaw.
Ah, en tout cas muy la am solo, ndax dimanche nee naa la yàggatul. Ah, wax ju bareeg lu ci bëri xëy na dafa mënul ñàkk, ndax faaw ngeen def point de presse jaay lu nu mel. Mais tey yéen ñaar lan ngeen war a mën a waaj ci côté arène nationale? Parce que tey ku bàyyi mbër yëpp ñëw tëgg leen yéen ñaar, surtout promoteur bi Fallou Ndiaye, am na loo xamante ni moom la yaakaar ci yow. Li ñu yóbbante daal mooy arène nationale, boo leen yéexee say supporter duñu am fuñ toog, support waa Ngor, Yoff, Wakaam dinañ ko feesal.
Waa Yàlla sutural nañu nag ba ñu démarré ba léegi nii nii si làmb. Mosu ñoo bëree adversaire ñu ne cam gaaroo gaar. Non, non, musta am. Yàlla sutural nañ ci loolu. Te incha Allahu rabbi combat bi yaakaar naa ne am naa ci yaakaar daal ne mobilisation bi dina jéggi dayoo. Mais bu dee côté mobilisation moom jooyu ma si moom. Te démb rek mu ngi wax benn wax na sama waa dëkk dañ koy supporter quoi.
Waaw.
Waaw, mais loolu c'est normal.
Am na fi ay fans club.
Waaw, amu fi fans club. Man ta nekk.
Ah, amu fi fans club.
Non, non.
Déggoo li mu wax xanaa?
Déen benn bopp la.
Est-ce que du yow ñi la doon supporter ay supporter am lañ, comme bëree ak moom ñu lay supporter, mais fi mu ne boo bëree ak moom kon moom la ñuy supporter?
Non, supporter wuñu ko. Booy dañuy dem. Seen copain, seen dañ fa am ay copain. Ñooñu ñoo leen di jàppal ay bee ñuy dem di seetaan yeneen làmb, day tombé moom mu wër see bëri. Mais nekkul na moom moo leen fa yóbbu. Déen, ah, déen bu yëngoo maa ko yëngal. Loolu kenn mënu ci dara. Non, non, la Baye Daam xam na loolu.
Yaa wax loolu.
Coach Baye Daam xam na loolu. Billaay walaay.
Mais damaa for si weewu béy, dégg naa fan yi yaa ngi woon dëkkam, jege woon ko loolu. Lan nga fa doon def?
Non, dëkkam defuma fa woon dara. Dafa am benn lee bu ñu demoon foofu rek di fa.
Non, leeralal loolu nag.
Non, loolu moom du dara.
Ah, est-ce que da nga faa demoon jëlee ay ñaan baa nga defi ñaan?
Non, non, dañ doon dem di ñaani, di uti ñaan.
Ba biir dëkkam?
Waaw, biir dëkkam, ndax moom dëkkam.
Ah, Idi, kii nag li mbaa jàmm la?
Non, moom loolu du dara.
Est-ce que bokkati woo sëriñam ci combat bi?
Non, du sëriñ, non, sëriñ yóbbu ma fa woon, wax dëgg Yàlla. Man wàllu sëriñ du ma ci dox. Dafa am benn place boo xam ne dañ fay dem quoi, di fa ñaan loo foofu laa demoon. Dama fa, non, non, dama fay dem di fa ñaan. Waaw.
Ah, gars yi dañoo ko doon wax ne da ngaa yolleeku ñëw dëkkam ngir wut wàllu.
Non, non, wutuma wàllu. Non, non, dafa am benn léebu fa nekk boo xamante ne nii.
Waaw, mais leeralal loolu mbokk internet yi, yow rek la ñuy déglu.
Ñun Seydina Limaamu lañ gëm.
Dëgg la.
Waaw, ku ne Ngor nag na jullikaay ba. Loolu mooy problème bi nag. Mais moom yóbbuwuma fa nag.
Moom yóbbu la fa.
Waaw, non, non.
Ñaata fan nga fa def bi nga fa demee?
Non, defuma fa jour sax.
Ah, man ma dégg ne def nga fa 3 fan ak genn wàll.
Non, non, man loolu du ma ko def. Waaw, kon loolu boo ko defee jaxase Ngor. Non, non, xaw ma foofu dem ma fa.
En tout cas tamit muy lu am solo ba tey ci adversaire bi, mais combat yi nga doon bëre dafa wute ak combat bi, parce que dañoo gis mbër mi moo la sut ranose, te gisaguñ say combat nga bëre ku am taille bi nga xamante ne Xeeru Ngor moom la am. Est-ce que tamit du la handicapé baat bi sifflé?
Añ koy, añ koy.
Comme ni mu njoolee.
Waaye yow njool mi day dara.
Presque 2 mètres la.
Non, na nekk 5 mètres. Waaw. Dama ragal sa combat bi doon jël dem.
Jël dem.
Waaw.
Waaw, yow lii yomb na de. Bëree woog man de, Xeeru Ngor ngay bëreel.
Xeeru Ngor laay waxal de, ndax démb man la doon waxal.
Waaw, léegi yow waxal ak moom.
Man moom laay waxal parce que combat bi man li ma ci man combat bi li ma ci war a bëre man xam naa ko. Li ma ci war a bëre man liggéey naa ci li ma ci war a bëre fànn yëpp. Loo yaakaar rek te billaahi wallaahi tallaahi, Xeeru Ngor dama koy dóor mu daanu.
Da nga koy dóor mu daanu.
Dóor mu wàcc.
Nga dóor ko mu daanu.
Tip mu ne këpp.
Xeexkat nga dóor ko mu daanu.
Nga baax na.
Ah, Garo Gare mii luñ ko dee lan la?
Ba heure bi di wàcc la xam. Incha Allah rabbi. Addina Yàllaa ko moom.
Àdduna Yàllaa ko moom.
Waaw, te man ci laa bokk nag.
Ndeysaan, te da ngaa war a jël sa wàll.
Non, dama non Jandeer daa war a jël wàllam ci làmb ci. Il est temps roi des arènes bi dellu ci lébu yi. Waaw.
En tout cas am na solo li mu wax, mbokk yi yéen a ko déggandoo. Yaakaar naa ni sa adversaire mi ngi lay déglu, ndax démb open press bi mu def daanaka la mu fa wax kenn nettaliwu ko, yaa koy dégg. Mais lan lañ mën a xaar ci tamit côté spectacle? Ndax tey ku ne làmb ne spectacle ne chorégraphie, gars yi yëpp dafa am lu ñu lay jëwee. Garo day mobiliser, day xeex, day bëree, mais bu ñuy arène nationale dafa yaru yaru ba sax moom sa adversaire nee na moom lu tax mu xaw laa yërëm mooy da ngaa xaw a yaru daal, te sa kanam gi tàmmut ay dóor, te da li ko métti mooy da laa nar a duma.
Waaw, déglu naa ko démb, nee na mbër mu respecté la quoi.
Yóbbante la nag, yóbbante la.
Waaw, mais fecc bi boo xoolee man su may génne beneen façon lay génne, mais su ma demee ba stade, da ngay xool xale yu ndaw yi.
Ndeysaan.
Un mois li ñu amoon lépp day teg nañ ko jeexal quoi. Teg ko ci man. Kon su boobaa yow li la war mooy da nga war a respecté nit ñi. Ba boo ñàkkee sax, man yi ma ñàkkee yëpp samay supporter génn jéppiwuñu ma quoi. Man chaque jour ñoom laay bëre waale. Yàlla xam na ko, parfois da ngay entraîné ba yow ñi la doon entraîné dañ naan sa waay bi nga demee xàmmeewu ma la quoi, parce que da ngaa teekaaral. Mais buñ demee ba njàpp.
Ba dongali.
Ba gars yi ñaar ak ñaar des si mën ak si tàccaay des si géew bi.
Laa ilaaha illallah.
Gars yi génne. Waaw. Boobaa din rek laay xalaat. Dafa sori quoi, loolu doo wanteer sa combat.
Laa ilaaha illallah. Mais ni ma la déggee ngay wax, dafa mel ni da ngaa desee jox cër sa adversaire par rapport ak moom cër bi mu la jox.
Non, dama ko respecté. Li mu wax démb, li mu wax démb, wax dëgg man la loolu dëgg la.
Yéen ñaar da ngeen di meeban, dama xaw a respecté, dama laa respecté, am na ku ciy nax moroom.
Mais je pense que moom moo mën a yow mënoo ma may xaalis.
Dëgg la.
Buñ ne noon njaga yaa gaaroo gaar, danga may woo na ma gaar nañ ko combine.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaw.
Damaa jëm sama yaram néew.
mais Waaw, mu ngoogu nag.
Dëgg la.
Léegi man moom moo mën a may xaalis, maa ko mën a may xaalis.
Ndeysaan.
Après làmb ji benn 5 minutes moo ñu boole. Day jeex, mu jeex, mu dellu Ngor, ma ñëw déen ak sama drapeau ak samay mbooloo. Ñu feede ko, sant ko Yàlla. Incha Allahu rabbi.
Mais bëre kaf la ak fo ak ree, mais ku daanu rus.
Sport làmb làmb géewu cedd la. Ku daanu da ngay rus. Waaw.
En tout cas am na solo, mais lan lañ mën a xaar ci ndaw rabbin ngumbe dagasa yooyu nga xamante dañ koo xam ci wàllu lébu? Ah, su ko defee ñu mën a jox gars yi ñu daal di joxe question, nga door a ñëw ci li nga xamante ni mooy tëj bi. Lan lañ mën a xaar ci loolu?
Wàllum fecc mi ah.
Maanaam ndaw rabbin, ngumbe, sa aada ak sa cosaan, loolu gars yi ñoo ko
Loolu du sama domaine moom. Non, non.
Ay ca kon Batu wala Idi wala Ahmed Khalil, ku ci am question rek sànni ko ko gaaw.
Gar dégg naa.
Maa ngi laa fay. Waaw.
Dama kaa seeti démb ci open press bi. Mu am ñaar yu mu wax. Première nee na lu coole mën demee di ngeen jure.
Di ngeen?
Jure, jure.
Xeex.
Waaw, jure moom ku ko xam ne waxu lébu la.
Waaw.
Loolu yéen ñaari lébu yéen a ko moom.
Waaw, man de xaw ma lu mu wax.
Mooy jure, loolu jure moom mooy weccante ay gauche droite. Ñaar nee li nekk sa xel mi moom xam na ko bu yàgg, ci tànkam yooyu nga jëm.
Waaw.
Boo fa ñëwee uppercut bi la fay xaar, du mu fa toog di la xaar.
Wax na dëgg de, day nappe rek. Waaw, maa ngi kontaan sa question boobu.
Uppercut.
Parce que moom bu ne dañuy jure, man du ma ko wax jure. Dinañu lii, dinañu raak la ma kaa wax.
Dinañu raak.
Yéen dañuy jure, yéen ngeen ne raak.
Waaw, lébu yi bokkul. Dinañu raak max moom. Ba Yàlla daal baax na. Te moom wax dëgg Yàlla moom bu mu xalaat moom ma laal tànka yi muy kii nii.
Mu laal?
Tànka yi moom fu ma ko si laal dama koy daal.
Moom wax na ko, nee na sa xel mi yëpp.
Waaw.
Soo ko jëlee duutal tànk yi ba mu fees jégg ko.
Waaye yow tànk, waaye moom nañ ñaan Yàlla xeex bi mu bañ see daanu boobu daanewul ci xeex bi, billaahi dama kaa daan, danoo xeex ba yàqu. Loolu moom ba mu si ta am xel ñaar. Incha Allah.
Ayca Matu.
Dégg nga loolu?
Idi, waaw.
Ko du samay wax.
Ah.
Nee na gaaru, nee na kii xeeru, nee na. Ku ne digal xeex ku ne. Du sa mbokk.
Wa billaahi wallaahi tallaahi, Xeeru Ngor xamul. Daa réere mbir.
Wala yow nga réeré mbir.
Non, Xeeru Ngor daa réere mbir. Wallaahi warabul kaaba, Xeeru Ngor daa réere mbir.
Comment mën nañ cee xaar lu raw sa diggante Vito?
Sama diggante Vito neexul parce que maa def lépp, maa songa, maa def lépp, maa bëre, maa daanu. Loolu mooy problème bi. Te dégg naa ko mu ne moom man du ma def dara.
Waaw, wax na ko de.
Waaw, loolu.
Nee na yow na nga ànd ak say nit rek nga ñëw taxaw.
Waaw.
Li may def moo koy def.
Waaw. Yàlla na arbitre bi wàcce loxo wanaa la, arbitre bi moo ñu boole maa moom. Fi arbitre bi wàccewul, yëkkatiwul loo xam nag nii maa moom seexuñu dara. Mais bu arbitre bi wàccee loo xam, billaahi wallaahi tallaahi dina daw génn saako yi.
Dégguma li nga wax de.
Billaahi bu arbitre bi wàccee loo xam dina daw génn saako yi.
Yow nga samp jaago am Jóob indi Njaay.
Waaye yow.
Rëj rëjante. Dina génn saako yi.
Aw ay mënta weesu bàyyi dee na.
Laa ilaaha illallaah. Ah, man de fi mu ne maa ngi mel ni ku toog fu ma xamul ma.
Dañoo waxoon Garo Gare mi ñu doon gis bi muy départ bu doon ay John Kara, Garo Gare boobu mën nañu ko xaar si combat bi.
Waaw, boobu moom voilà, surtout Garo Gare boobu mooy ñëwaat nag.
Bu ñu gisee
Billaay walaay talaay, bàccal ma bàcc.
Bàccal ma bàcc.
Waaw, ba bàccul ma bàcc moom.
Moom bu bàccul.
Ma bàcc.
Bu bàccee.
Ba bàccee ma bàcc, ba bàccul ma bàcc.
Ngeen bàccante.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Bàcc ku ne xam ne bàcc mooy fóot.
Ah, kon de bu ñu yeboo wut ay lignes yu bari te xam.
Non, yéen bàcc yéen naan fóot. Non, bàcc dóoral ma dóor la. Waaw, bàccantey ko fay.
Ay sama.
Garo, nuyu naa la, nuyu ñi nga toogal ñëpp, nuyu assistant bi fi nekk yëpp. Ñu gis combat bi, bañ la wooyee wax la ko, tegoo ci baat. Lan moo ko waral? Adversaire bi danga ko yàggoon a bëgg wala lan?
Waaw Matu, maa ngi lay fay, rafetlu sa question bu baax. Adversaire bi boo gisee ma jël ko it, du caaginu man dama kaa man, du leen comme moom la wax démb. Nee na su ma daanee man, bu kenn wax ne moo man, ah, mais su ma ko daanee, bu kenn wax it maa ko man, mais maa ko daa bëre moom. Li tax ma jël làmba ji, man combat amu ci pression, parce que gars yi damay toog rek ñu ne ma jëlal la, boole nañu la diw. Gars yi ñett ñoo si buñ ci waxtaanee, ma leen toog leen yéen waxtaan, après man ma woo ñu ma war a woo. Gars yi bu ñu nee jëlal rek, ñoom bu ñu nee jëlal rek, man amatuma lu may bañ a xaw man xaw ma lu ñu may fay. Gars yi ñu ne man jëlal, ma jël.
Ndeysaan.
Waaw, làmb moom ku si gars yi na jëlal, bu gars yi ne woon suba jëlal nabi mii, dama koy jël.
Lan moo waral loolu?
Parce que man nit boo nekkee moom, boo ko wóoluwul, bu leen bu ma nee bu ma kii nee jëlal lii, ma ne ma jaar sa suuf na non sa waaye li mu bëgg a jot baaxul, après moom am na droit téye boppam. Loolu mooy li te ñun ay lébu lañu. Waaw, nit nag doo ko jiital ba pare di ko pakasal quoi. Loolu la rek moo tax gars yi bu ñu ñemee sa diggante Xeeru Ngor mu jël. Waaw, man moom bu gars yi jëlee rek jël naa.
Ay ja.
Ba gars yi jëlee rek baax na.
Bu gaa yi jëlee rek baax na.
Waaw, surtout loolu, monsieur le maire maa ngi koy woo si làmba ji mu jàpp si bu baax, daana si jàpp mais mu gën a jàpp. Papa Ndiaye, Assane Bey, Dafan, di oo ASC yi nekk si commune bi yëpp, ASC, président ASC yëpp, ku si nekk na si dugal loxoom ci làmba ji.
Naa ni dégg nga ko, mais ci côté mobilisation ak lan ngeen di wax seen adversaire ak ay mbokkam, parce que nee na lépp lu fay neex la fay xew ñoom ñoo koy def.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñi fi toog yëpp, yéen itam di leen sant vraiment, di leen masaw ci yoon bi, parce que ku xam den xam ni xaw na xëcc quoi.
Dëgg la.
Di leen remercier, di wax ni mention spéciale quoi. Ñun nag mënewuñ làmb, parce que kii ab gaar moo ñu booleeg làmb. Yaa ngi gis boobu ba léegi yaa ngi wax ñu koy dee, parce que mëneewul wax, jëf la mën quoi. Buñ ko bëggee topp ci melokaanam daf ñuy sonal, parce que dafa am yar, am teggin, moo waral ñëpp bëgg ko. Ku xam gaaroo xam ni xam koog mobilisation. Xeeru Ngor dafay wax rek, defu fi ci làmb lu fi am gaaroo deful, munul nekk. Ku xam làmb xam ni gaaroo day mobiliser plus de 15 cars dañ koy jël, ñi muy àndal dañ koy jël, ticket yi baloo 10 talons la ñu jël. Ça fait presque 2 millions pour contribuer ko ci promoteur bi tax, tout en sachant que ni mbër mi bu dee fay nañ ko loolu matu ko. Di wax ni kon donc war nañu xoolaat bu baax mbër yi, kii dafa am jàppale te dinañ ko taxaw. Kii bu ñu fëggoon minuit lu ñu yor ñu yëkkati ko dokk, parce que jëmm ji moo ko jar quoi. C'est une personne vraiment dévouée, am gëm-gëm ci li muy def. Te ku xam àmbala xam ni ragalul. Te Xeeru Ngor bu nee day xeex ak gaaro dafay soo bu ñu xeexee mu wàcce ko. Kii ba mu dee gune ba léegi dala xeex. Kii ba mu dee gune ba léegi dala xeex. Bëreewul, bëree ko fekk si. Mbërëntaan la. Te buñ waaw moom nee na ma ci bi ñuy ñëw keroog, nee na am kii moomoo comme moom lay waxal ci làmb, man mu ne ma làmb, mu ne ko làmb ji du ma ci song, damay xeex ak Xeeru Ngor ba duma ko daan ko. Wallaay wax na ko ma dégg. Kon di wax ni.
Boobaa mbaa du dem ardo faju ba
Non, ardo miinu ko, musul dem ardo, xamu ko sax. Day dal sa kaw nga rëbb. Waaw, muum ko ba nee nag ay affaire la yaakaar. Ku xam safal xam ni tundu jandeer la samp baax. Loolu moom bu mu ci dugg. Beneen bi nag mooy ñun duñu yàq làmb. Di woo ñëpp ñu calme. Violence amul ci sport. Man bu ci naree am ma ñibbi. Parce que ñun ay kilifa lañ, ay borom kër lañ, dañuy xëy ku ne liggéey. Ñun duñu ànd ak mbër mu violent. Sunu mbër dafa correct, dafa am yar. Lenn nag la ñu bëgg di woo autorité yëpp, ku ci mel ni honorable monsieur le maire Ndiagne Diop. Bu ñu amee làmb da ciy jàpp, mais li grand combat la. Waaw, ñu ngi lay lancer appel, loo doon def benn nga def ko diisam. Ku ci mel ni Papa Ndiaye, ñun ak moom ñoo dëkk ba ñu débuté ba léegi mosuñu seetaan. Am nañ fi aussi suñu benn waaye liñ coo global business, un promoteur boo xam ne jeune la ci li muy def, kuy jàppale gox bi la. Ñu ngi lay xaar ci liñ coo sa contribution.
Nga jàppale say rakk, ku ci mel ni Assane Bey, adjoint au maire, moom it jàmbaar la ci gox bi. Waaw. Président Gorom 1, mënuma lim ñëpp, su ma limee Babacar Mbengue, ñëpp ñuy autorité, di wax ne lii làmb tund Jandeer la. C'est une première dans l'histoire. Ñu am grand combat bu toll nii, un adversaire de taille. Kii nag liñ ko sas, li mu waroon ñun ñëpp wàcce na ko. Entraîné na, liggéey na, di xaar incha Allah le 7 mu ñëw dóor Xeeru Ngor bu daanu ñu ñëw. Lu leer laa lay wax, bindal, notel. Waaw, maa la ko wax fii, je le dis haut et fort et je le répète, Xeeru Ngor day kaaw. Waaw, encore maa la ko wax.
Maa ngi lay jaajëfal.
Merci encore.
Kontaan nañ ci yow.
Di leen remercier bu baax ci taxawaay bi, di wax ni ay jeunes yu am détermination, li ngeen di def nii moo tax kenn dematul stade làmb, sonnatuñ. Bu ñu bëggee dara rek dañuy tappe si di toog fi ñu toog. Bon, donc mention spéciale aux journalistes, liggéey bi ngeen di liggéey ak fi ngeen di lancer làmb, ñu ngi koy gis. Yéen a ngi tasaare làmb à travers Sénégal, à travers la diaspora, à travers tout le pays. Merci encore une fois, di leen jaajëfal.
Am nañ solo, mais nañ jox coach bi rek mu sànni si ñaari kàddu. Matu tourneel ma foofu. Bu ko defee coach, yaakaar naa ni sa dama naan sa poulain ànd ngeen ci préparation bi ci côté. Hein, ah man kay gisoo sama toogaay fi mu ne dama koo xaw a kii pour ma gis lu ma xam teg ci biir. En tout cas gis nañ préparation bi mu def lu jëm ci wàllu sotoog salle de musculation, mais est-ce que xam ngeen adversaire bi mu jël d'abord, yéen ñu koy préparer lu jëm ci wàllu salle de musculation ak boxe ak yeneen yu mel?
Oui, xam nañ ko bu baax. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaari ñëpp, ñu fi teew ñëpp, maa ngi leen di nuyu, ku si nekk sa tur sa sant. Di nuyu waa salle bi, waa Barbara Fitness. Waaw. Garo moom fi lay entraîné. Suba ak ngoon ñun ñoo ko yor.
Bii ban salle la?
Barbara Fitness Club.
Barbara Fitness.
Waaw.
Ok.
Waaw, mu nekk ci Bambilor, Ndiassane. Waaw, di nekk salle bu bees. Léegi mbër mi moom, wax dëgg Yàlla, bu dee entraînement kese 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 mooy maye ndam, ma xam ne dina am ndam incha Allah. Waaw, parce que teg nañ ko lu métti. Muy wàllu xeex, muy wàllu physique. Parce que fii lay boxe. Par des fois dama koy yërëm sax, coach Guèye moo ko yor si boxe bi. Mais dafa xaw a génne moo tax ñëwul quoi. Mais par des fois man dama koy seetaan ba dama koy yërëm. Ak ndax coono yi ñu koy teg. Te it mun nangoo koo tegoo quoi. Ndax bëgg ndam.
War na la adversaire bi mu bëree?
Non, xam naa ko, Xeeru Ngor. Xam naa ko.
Xajul benn buntu kër, day sëgg de.
Mais ñun tiituñu loolu. Billaahi wallaahi taala. Non, non. Xalaatuñ ko sax. Dañuy ñëw rek jàll, péage la quoi. Waaw.
Yaa wax loolu.
Maa wax loolu.
Maa ngi lay jaajëfal kon.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan nañ ci yéen.
Ok, jaajëf.
Ayca, su ko defee ñu jox mbër mu daal di tëj. Bu ko defee ñu waajal li nga xamante ni moom mooy dimanche ci arène nationale ak journée Fallou Ndiaye. Mbër, ñu bàyyi la nga tàggatoo, ndax yaakaar naa lu diis si nag bi xajandowul ci biir cin li.
Waaw, man encore une fois maa leen a gërëm bu baax. Parce que lii site yi internet yaakaar naa benn, mais yéen rek yéen a déplacé wu ñëw.
Waaw.
Mais Yàlla leen Yàlla yokk ba yëg. Waaw, Yàlla leen Yàlla yokk ba ngeen yëg. Maa ngi lancé appel nag di woo ñëpp sama dëkk Déni Biram Ndaw première, déen bi si Kër Gaw, Gorom 1, Gorom 2, Mbéy, Waye Mbaam, Kër Simbiri, Baya, tundu Jandeer na ñëpp ñëw.
Jërëjëf.
Bambilor, Noflaay, Njaxiraat, Sangalkam, Kër Ndiaye Lo, na ñëpp ñëw. Monsieur le maire jënd na billet yëpp. Waaw, monsieur le maire jënd na billet yëpp. Sa waa sa kër mooy Souleymane bu Kër Simbiri. Waaw, sa kër immobilier maa lay woo ci combat bi, nga def comme na nga defoon bi passé. Pape Sow Linco, yéen ñëpp maa leen di woo ci combat bi, ngeen jàpp si. Di leen gërëm daal, di leen ñaanal.
Looy wax Fallou Ndiaye promoteur bi?
Fallou Ndiaye promoteur bi, Fallou Ndiaye nekkul bi mooy sama premier combat bu may tëgg quoi. Moom mosuma fay te wisuma ko.
Ndeysaan.
Waaw. Maa ngay ñaanal nag li mu bëgg ci laama moo ko xam. Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. May ma ndam ci la set bii. Yàlla na àndax man nag la set. Waaw. Maa ngi gërëm fan sa club bi bu deen fa sama fan sa club bi ma am deen mbayaari gërëm dee ñu combat bi dañ ko jël au sérieux daal. Waaw, di ñaanal benn frère si man mooy Ibou, mu defoon choc fan yi passé, Yàlla moom ko ci quoi. Yàlla na ko Yàlla xara àjjana te yeexelu ko quoi. Waaw, mu nekkoon booy bu cool, booy bu doon sonn samay journée quoi. Waaw, Yàlla moom ko nag. Di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge daal. Waaw, manqué nañ trop nag wax dëgg Yàlla, parce que fii ñëpp koo fi wax sa waay la woon quoi. Mais waaw, mais nag àddina moo demee noonu quoi.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Kontaan nañ, fàtte woo dara?
Non, xanaa kay di gërëm waa salle bi bu baax.
Waa salle bi.
Parce que moo fi ñëwee ñun ñëpp dañuy kafre. Yow ba yow da ngay sa coono sax doo koy mujjee fàtte quoi.
Dinaa ñëw inscrire fii, dinaa ñëw ndax temps yi faaw moo am na ma mel.
Kàddu mu yóbbante Xeeru Ngor ba jàkkaarloo moom.
Ah. Yow dégg nga li mu wax, matu ne looy yóbbante Xeeru Ngor.
Ah waaw, làmba ji du woon Xeeru Ngor quoi, wax dëgg Yàlla. Xeer Xeeru Ngor làmb ji di woon aw, man bëriwuma aw, dama xeex aw. Loolu mooy wax ji quoi.
Laa ilaaha illallah, tournel ma ko. Am na solo, dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko ak ay jegeñaaleem. Kon gars yi, jërë ngeen jëf, ñu joxante rendez-vous ba dimanche fële ci arène nationale ak journée Fallou Ndiaye, Ndiaye production, Xeeru Ngor numéro 2 ak xale bi nga xamante ni mooy Garo Gare. Jërë ngeen jëf.